Justice à tout prix. We want to be free, on a tout compris. Jaay doole, jaru ko fi, justice à tout prix. We want to be free, on a tout compris. Jaay doole, jaru ko fi, justice à tout prix.
Bonjour, monsieur Diallo.
J'espère que vous allez bien.
Oui, prenez place.
Ok, merci. Bon, voilà les documents que vous m'avez demandé.
D'accord. Merci. Après, je vais les voir. Mais je voulais qu'on parle du marché et l'offre qu'on peut faire pour fidéliser nos clients.
Oui, vous avez parfaitement raison, Madame Fall. Car en ce moment, le marché est saturé. Il y a beaucoup de concurrents. Donc, votre idée de fidéliser les clients est pertinente.
D'accord. Je vais vous remettre les dossiers et vous allez voir Madame Badji.
Ok, pas Inch'Allah.
Allez, merci.
Ok.
Bonne journée.
Merci.
Ah, sëñ bi, ñoo ngi siyaar.
Ah, ñu ngi doole ziar.
Ba yaa ngi am jàmm baax rek, macha Allah.
Maa ngi am jàmm baax kay, macha Allah.
Tur bi naka la?
Sëriñ.
Sëriñ.
Waaw.
Ah, tur bi Daawda la.
Waaw, daaw la.
Waaw. Ñun de dañ ñëwoon ci dëkk bi tey, ma àndoon ak sama xarit bi, waaye ma ni ko dama am fii nii sama benn papa ju baaxoon ci man. Waaw, bu wàññeeku, ma ne woon dama ñëw pour kii jaar fa jaat koy jaale waale.
Ah, kooku moom nu mu tudd?
Waaw, góor gi Samba Ndiaye lañ koy wax.
Góor gi Samba Ndiaye.
Waaw.
Ah, kooku dama sooy saa baay. Te góor gi Samba Ndiaye mi xam déwul de.
Ah,
Ah waaw. Sa jaaw loolu ndëkki.
est-ce que mën nga maa yóbbu këram?
Ah, man tool laa la jëm nii de, waaye li ngeen wax nii dinaa tax mu dëppaat. Man naa la fa yóbbu de.
Daañu dem ma xool ba xam góor gi Samba Ndiaye bi ma xamoon la wala.
Ah, man de góor gi Samba Ndiaye mooy saa baay. Te moo ko bàyyi fee léegi ma nga lekk cere. Ah, ñeen dem xëy na man naam ngeen jaawale wala mu nekk moom rek. Waaye de ah, man de mooy moom deewul moom. Li nga wax jaaxal na ma trop.
Bonjour Madame Ndiaye.
Bonjour Bodin.
Comment tu vas?
Ça va bien et toi?
Ça va?
Bien, merci.
Bilan baa ngi nii.
Merci.
De rien. Mais Madame Ndiaye, ani DG moom xëy si na?
Oui. Non, ñëwagul.
Non. Ça c'est du n'importe quoi.
Ay Bodin.
Njiit boo xamante ni yow say employé sax ñoo lay njëkk a xëy si.
Ay Bodin, loolu sa wax la tamit.
Non, nañ ko wax te dee. Mais DG man balaa may bëgg a dee mu naan da lay jox ay conseil yooyu na ko jëkkee ci boppam Madame Ndiaye.
Pourtant DG de liggéey na fi, def na fi ay résultats yu satisfaisants.
Mais Madame Ndiaye, Madame Ndiaye, attends, yow yaa gën a xam ni DG place am bii mérito ko.
Kon nag loolu sa wax. Bodin, indi nga dossier yi. Mën nga jóg te dem, man damay liggéey.
Ah, mais tamit de toute façon njiit dafa war a mat njiit.
Waaw Bodin, xanaa yow siège DG bi danga ci bëgg a toog?
Nga ni?
Baat du nga bëgg a jël siège directeur.
Ah, man de waxuma ko, yaa ko wax. Ah, man
Ah, waaye yéen Bodin mi xam na boppam. Ku ko bàyyi muy diir mbagg DG ba naan dafa bëgg a jël chaise am. Ah, man de jaaxle naa.
Baay. Ah waaw. Ah waay, yaa nga jàppante ay nelaw de.
Waaw, man de xaw naa dal dallu, xam nga tool yi moom boo ci nekkee dafa fiix. Na ngeen def? Ah, ay gan ñaan.
Ñu de Yàlla, ah Yàlla sax de.
Salaamaaleykum.
Na ngeen def?
Ah, papa ji.
Alhamdulilah.
Ñu ngi siyaar.
Sant wi?
Sant bi Korea la.
Korea, Korea, Korea.
Korea.
Na ngeen def? Alhamdulilah.
Sarr.
Sant bi?
Sarr, Sarr.
Sarr, Sarr. Na ngeen def?
Ñu ngi sant alhamdulilah kay.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Jaama rek kay.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yaay jaama rek kay.
Baarikalla, alhamdulilah. Baarikalla. Ah sëriñ, dem nga ba ñëw?
Ah.
Ah bàyyi, jotuma dem. Ñii di loolu laaj ci kër gi.
Waaw.
Mooy leen di ah saa baay bi Samba Ndiaye la tudd. Naan la fii.
Dëgg la. Léegi xam nga nooy def? Xam nga mbaam mi, waxoon naa la li ma la wax ci moom.
Bàyyi, mbaam mi biir bi day daw.
Garab.
Vétérinaire ba keroog tase nañu fële. Wax ko ne ko saa baay nee nga ñëw xoolal ko mbaam mi.
Léegi soo demee ci àll ba.
Ah.
Reen googu nga ma doon gasal, demal nga lijjantil ma loolu, ma ñëw xoojal ko mbaam mi. Lagal.
Léegi léegi bàyyi.
Waaw, lagal baax. Na ngeen def?
Ñu ngi sant, ñu ngi sant.
Alhamdulilah, ñu ngi ziar baax, alhamdulilah. Mbokk fan?
Kër gu mag.
Kër gu mag. Kër gu mag nag amoon naa fa sama benn wëllëre koo xam ne ku sori woon ci man la, sama xarit la woon. Xam naa doo ko mën a xam ndax boobu yàgg na. Ñu koy wax góor gi Sidi Sarr.
Sidi Sarr.
Sidi Sarr, waaw.
Sidi Sarr mooy sama papa.
Ah, góor gi Sidi Sarr mooy sa papa. Ah illa
Sidi Sarr mooy sama papa.
Sidi Sarr mooy sa papa.
Waaw.
Wallaay dama bañoon a wax di juum, waaye ku am doom deewoo. Su ma nee ne jàkk, sama xel mi ci moom rek la dem. Yow yaa ci kanati ci doomam yi?
Man la sama.
Alhamdulilah, sa tudd de ñëw naa ci te du ngeen dox mbokk. Daanaka seen kër du ñàkk. Comme xamoo ma, daan nga dégg turu góor gi Samba Ndiaye.
Góor gi Samba Ndiaye.
Góor gi Samba Ndiaye daan nga ko dégg.
Waaw.
Góor gi Samba Ndiaye ngi nii. Sa papa lépp lu mës a dugg, balaa muy def dara dina ñëw ci man.
Papa nga ne yow yaay góor gi Samba Ndiaye.
Man may góor gi Samba Ndiaye. Sa papa di sama wëllëre.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilah, lépp lu mës a dugg, balaa muy def dara dina ñëw ba ci man. Su ma ne waaw waaw la, su ma ne déet déet la.
Papa, su ma la fenul de, guddi yi nii soxla naa la trop. Boobu ba tey sama deewu papa bi chaque jour daf may arrivé, te loolu rek moo ma xañ jàmm jamono ji ma toll. Bëggoon naa nag bu fekkee ni xam nga si dara nga dimbali ma si.
Sumu da nga bëgg a xam sa mbirum papa jooju. Xam nga nooy def? Boo delloo njaareem da ngay seeti gouverneur.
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 Xam naa ko, waaw.
Ak kooku ñuy wax professeur.
Waaw, proviseur.
Ñaar ñooñu daal ba waxtaanee ak ñoom, du ñàkk nga xam ci sa mbirum baay dara.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Ah papa, ñun de amuñu toogaay.
Tàllal leen ma ñaanal.
Xam naa ne dañuy ñëw léegi dem.
Tàllal leen ma ñaanal.
Bismillah.
Ci àdduna dañu jël dëgg dugal ko ci gënnu fen, di ko dëbb ba mokk, waaye nget su gilee rek xeeñ. Lu bët gisul nag wallaahi mënul tey xel.
Ah, na nga def?
Sant bu baax.
Ah waaye ah, namoon naa la de.
Maa la raw.
Ah, bàyyi nga ma de.
Su ma fi ñëw rek doo fi ñëw, waaye nag xam naa li ko waral.
Waaye yow kon kay xam nga ko, jarul wax. Xam nga man jabar xale.
Dëgg la.
Jabar xale.
Dëgg la.
Te Olof Njaay moo ne alal ko la.
Ca lex ba.
Kon jeex.
Waaye nag du la tee di génn nag.
Ah waaye lu may génn moom, xam nga fa fi mu toll ak fi ma accompagné ko ndax. Waaw.
Ah waaw, moom kay macha allah, Yàlla na suñu borom motali lépp. Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi sant bu baax kay.
Alhamdulilah.
Naka waa dëkk ba? Ba ñëpp ngi ci jàmm.
Ñëpp ngi ci jàmm. Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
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 Diop, yaa ngi ci jàmm?
Ah.
Man yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi si jàmm bu baax Ousmane, ça va?
Alhamdulilah. Sama waaj da ko bàyyi mu génn nag.
Ah, gis nga, bàyyi ma koy toppatoo rek may wéttal.
Man yow ba waaye yow man génn, man retraité naa ci génn.
Am bàyyi li ngeen
Alhamdulilah.
Yow bu àndee bu nit ñi di ñëw te del sol yëre yaay tax andi ma yab.
Moustapha. Ah, déggal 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 déggal, yow daal yaa ngi nii rek, yow daal nan la bàyyi nii rek.
Salaamaaleykum.
Mon ami.
Ça, c'est le frère.
Ça, c'est monsieur Ndiaye. Comment tu vas?
Toujours jeune, hein?
Oui.
Madame, comment tu vas?
Ça va, madame?
Ça va, vous allez bien?
Naka la yow?
Ça va, Ah, ça va, ça va, ça va.
Sinon, naka yi tey? Namm naa leen.
Ouais, non, non, ça va.
Ça va?
Ah, lii de kontaan naa ci ah.
Mais yaa ngi leer de.
Ah non, damay lekk sama xaalis.
Dangaa war a takki jabar nag nga bàyyi sa yii.
Non, yooyu après la, yooyu yëpp après la, ça va venir.
Il est temps.
Mais sinon, mais dëkk bi compliqué na.
Oui, sant monsieur Ndiaye. Oui, sant, sant, sant Yàlla. Déet waay, déet waay, déet waay, déet waay.
Waaye Sénégal métti na waaye. Ci yoon bi lañ ma jàpp nii, loolu moo ma xaw a yéexal sax. Maa ngi ñëw, policier yi téye ma foofu.
Ok, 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 c'est ça, c'est ça, mité go.
Problème mu défaut plaque, xam nga ba léegi mitee gu ma oto bi. Voilà, y a trop de détails quoi.
Ok, mité go. Waaw, waaw, mais heureusement, heureusement, plus de peur que de mal quoi.
Mooy loolu noonu da ngay reeba tas. Bah ouais, c'est ça, mais en tout cas namm naa leen.
Raw nañ la.
J'espère que mu ngi dox.
Waaw, on essaie de
Ça va, ça va,
Ah,
pédaler quoi.
on gère.
yaa ngi doxal de.
Tey dimanche la.
Sama waa ji waxutul dara de.
Mais c'est normal, loolu mooy sama rôle tamit, mooy
Oui,
Ouais, vraiment, vraiment,
sama devoir.
c'est ça, c'est ça.
Ah ah.
vraiment, vraiment. Mais en tout cas, bon, ça va quoi.
Mhm.
Voilà, parce que àdduna moom lii la rek.
Ah.
Jàmm quoi, mu neex.
Waaw, c'est ça, c'est ça.
Depuis sunu ànd mu ngi rafet.
Waaw.
Te bari na lu ci gën a rafet moom mii moo tax tey.
Waaw, ça je confirme, ça je confirme.
Voilà, kon tey bu ñu demee ba lii nii nga téye ko, link bii di am ñun dañu lay remercier bu baax a baax.
Non, je confirme, je confirme.
Voilà, mais à propos yow.
Vraiment, elle est bien.
Ana njaboot gi baa ñëpp ngi ci jàmm?
Ñëpp ñu ngi si jàmm bu baax a baax, ñëpp ñu ngi si jàmm bu baax.
Ah, Yàlla na yokk, Yàlla na yokk.
Dama jaaroon ci
Barke démb nag def nga lu yoon de.
ah monsieur fay xam nga rek.
Neewoo ma yaa ngi may owaat. Ah,
Des fois yitte yu bari yi mooy nekk sa bopp, daanaka du bari da nga koy fàtte.
waaw, baax na, bu ma fayoo rek bul mer.
Xam naa nag déet, bul fayu nag yow, kon bàyyi ko fayantu ba léegi.
Ah, laay laa door fayu, door fayu. Mbaa yaa ngi am tawfeex nag? Naka yaram bi?
Ñu ngi sant baax, ñu ngi sant baax a baax. Te yaakaar naa ne ba ni xale dañ dala ànd man ak yow.
Wallaay dëgg la, dëgg la de.
Man ak yow nag amul xaj ak seen, ndax da ngay yow, man may yow.
Wallaay dëgg la, yaa ngi koy doxal de.
Lépp lu yenn ci yow fanaan ci man, lu fanaan ci man yenn ci yow.
Ndeysaan.
Kon sama lenn du lu ëmb.
Dëgg la, dëgg la.
Te ni may waxee yow nii sax, sa doom ñëw na,
Ah ah, Loolu moom man waaye tooñ nga ma nag, mënoon nga ma woo ma ñëw aéroport ba jëli ko.
ñëw na biig si guddi. Déet, moom sax moom faroon na jiitu fii sa kër.
Ah waaye déedéet, waaye déedéet, waaye yow kooku sama xarit la, yow kooku daal damaa bëgg sama diggante ak moom génn ci.
Maandu naa ci.
Waaw, man ak moom li ñuy waxante fekke woo ko.
Kon jeex na.
Ba ñëw na ci jàmm rek.
Ñëw na ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Ah, am naa gan nag, am naa gan de.
Bi may ñëw jaar naa ci sama avocat bi pour mu defal ma teg sama.
Lu xew, mbaa jàmm la? Mu ne testament.
Waaw,
Ah waaye an lan moo la dal ba ngay defi testament? An feebar ak dee dafa sori yoo, te feebar Yàlla ku mu bëgg la koy teg.
dëgg la,
Jaam dana feebar ngir gam gën ci gëm Yàlla, waaye feebar rek dem muti testament mais ni Yàlla dalaa wax da ngay dee tam. An loolu waroo ko woon def. Ah, man de wax dëgg Yàlla tàllaguma ay testament, man damay dund ak sama petit gi ñu koy waxati petit ans ba ca kanam.
dëgg la, dëgg la.
À propos?
Gomis.
Ah oui, c'est vrai.
Ah, Gomis nañ fast track.
Gomis dinaa ko woo, mais je pense que normalement war na am satisfaction.
Ah ah ah.
Parce que toujours man li ma koy livrer vraiment moom mosu ci am problème.
Xam nga ni man moom nabar.
Yow moom bii moo la intéressé yow.
Waaw, nu ñuy def fa lañ toll.
Non, il parle toujours business quoi.
Monsieur le gouverneur la gën a xam ni ñun man moom xola rokk mi rokki.
Business rek.
Waaw, man fa laa ne.
Ah ok.
Mais en tout cas, bon, danaa leen fausser compagnie parce que j'ai trop de choses à faire.
Waaw, noonu la.
Bon, je voulais juste passer vous voir.
Non, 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 non.
Ah non, non, mais yendu nag, s'il te plaît.
Libéré gu ma la, man libéré gu ma la.
Non mais maa leen ko ñaan, may leen ma ko monsieur le gouverneur, dimanche prochain 7 heures du matin laa fi ñëw.
Ah.
Monsieur le gouverneur.
Suppu kànja laa togg de, sa plat préféré doo togg.
Non, yow bu la dara metti, damay ñëw incha allah ma chérie.
Ah mais mon ami, ah mais on s'appelle, on s'appelle.
Waaw, baax na.
Merci, bye bye.
Ok, d'accord.
Merci Atia, à la prochaine.
À après.
Merci
Ok.
Ok, y a pas de problème, allez.
beaucoup.
Non, moom il parle toujours de business quoi.
Mbirum koppar rek ko intéressé kese kese kese.
Yeah, non, moom kay toujours égal à lui-même quoi. Mais il est bien quand même nag.
C'est ça, waaw, c'est vrai. Il est vraiment, vraiment, il est bien.
Waaw, ku baax la quoi. Il est bien quoi.
Waaye nag Moustapha, suñ borom bu la dénk yenn alal yi te sa njaboot demewul noonu, te ñaanuma Yàlla tamit jóge fi ëllëg ñuy fiwaloo wala ñuy ñaawoo
Dégg naa dëgg de,
muy jóge ci alal ji,
dégg naa dëgg de,
loolu képp moo ko waral, mais du dara.
waaw, dégg naa dëgg de, dëgg la de, lay wax dëgg dëgg. Ndax xam nga ni am na njaboot yu bëree bëree bëri yu tasaaroo, lii la.
Dëgg la,
Benn bu testament ba bin ko bindee leerul, ñii dañu koy denc ndax bañ lu leer.
dëgg la,
Waaye leneen li ma la ciy tegal mooy bis boo ko bindee ba pare rek, Yàlla na yeex, teg ko sa loxo avocat, nga xam bis bu Yàlla defee li nga xamante ni moom lu mënul jaas la, lépp leer.
mun dëgg la,
Ndax njaboot yu bëri tasaaroo nañ di fanaan ci mbedd yi, ñii nekk ay bandi, lii rek moo ko waral.
dëgg la, dëgg la,
Ah, man nag jàngal nga ma ci, jàngal nga ma ci.
Naam li ma am barewul, waaye incha allah nii nga ko defee noonu nii laa koy defee, ndax wax nga dëgg nag, àdduna wóorul de.
Baax na incha allah.
Àdduna wóorul de.
Korea moom anam.
Nag yow moom xam nga lan la, yow nag xam nga la moom la yàq suñu waxtaan bu neexee nga indi Korea, waaye wa an teg maa bàyyi ak Korea an.
Waaye nag Moustapha, li tax ma gën fay yokk ñëw, Korea moom ci la bokk, ndax dafa am lu ma ko waxoon te depuis boobu léegi gisuma ko.
An Korea amul jom, Korea ñàkk na jom, Korea ñàkk na fa xam ba bërka de ma xam noo Korea def indi fi ab ponkal may génn tase ak moom bi ma fëlee ca biir véranda ba laa jëm. Korea war na def loolu. Man nag Korea man mënuma ko génne kër gi, ndax Yàlla def na li muy def bu nuppi, mënuma ko dóor, ndax ku lay fel di ànd ak ay rak mbokkam di la fel moo lay wax ni papa mën naa laa fel.
Lépp mu koy xëjul sa kaw.
Ah, mu ngi noonu. Léegi nag bu liggéeyee ku mu ko def, def ma ko.
Boppam.
Wax rek laa mën. Bi ma ko waxee ni ma ko waxee laa ko waxee. Ñaata fan la, ñaata weer?
Waaye nag dama lay wax rek nga gën cee was lu àq, ndax nijaayam nga te nijaay mooy baay di ndey tamit.
Mënul ma la bañal dara de bu ñëwee.
Waaye lii ma lay wax daal, bis bu ñëwee nag ma ko wax.
Baax na.
Te nag bu yem ci wax ko képp, taxaw ci moom indil ma ay kayitam.
Ma ne lépp loo xamante ni dinaa ko ci wax, yaa tax ma ko ci wax, waaye bu dee man ak Korea rek, wax dëgg Yàlla du ma ko wax. Waaye nag comme wax nga, bu ñëwee naa ko wax.
Kon baax na.
Bu ñëwee naa ko wax.
Na nga ko wax de.
Waaye du ma ca xeex, du ma ca xuloo de. Bu ma ko waxee daal dinaa la woo ni la wax naa ko ko.
Man nag Baax na kon.
Bu dikkee xayrun, bu dikkul tamit ah mënuma ca dara.
Baax na.
Ok.
Waaw, wuy ma.
Waaw.
Naa lay gis nag.
Dinaa ñëw.
Ah yow daal.
Dinaa tàggoo, dinaa tàggoo.
Yow xam naa yow yow dégg ma dinaa tàggoo.
Ah, du ma Ah waaye yow tam bañ a tàggoo.
Ba léegi yaa ngi tàggoo ba léegi. Waaye nag yaa ngi tàggoo nag.
Ay bàyyi ma, damay tàggoo waa ji Ah.
Lu mel ni ko yor ku nekk. Boo ko tàgguwul ku ne.
Loolu xale yi naan fi nga wokk foofoo xasan delloo fa sab loxo. Man fi ma wokk foofoo liis.
Jërëjëf.
Waaw, tey nga xaar mu gunge la.
Jégal naa ko.
Waaw, bàyyi ma gunge la rek.
Damaa bëgg a jaar kër Moussa.
Ah waaw, nuyul ma Moussa waay.
Dina ko dégg incha
Nuyul ma Moussa. Yaa ma ne takkal jabar ju bees, sa feebar bi ñàkk jabar ju màgget la ko yóbbee.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ah waaw, baax na. Ndey fi ma ne kenn du ma fi dindi. Xale bu bees, joli cœur, joli saa foofa.
Cheikh Kounta. Mon frère.
Naka mu?
Comment tu vas?
Ça va.
Ci la nekk.
Sant.
Naka journée tey?
Ah,
Ma seeti wala lu xew?
Que je vois que yaa ngi profité ci cuisine bi quoi.
Waaw, gis nga rek. En plus que dimanche la, waaw ñu toog noppalu tuuti. Jéem a fàtte papier yi tout ça.
Man de j'aimerais avoir plus de temps pour def loolu. Mais gis nga nii sax dafa am benn transaction bu ma doon matal quoi.
Benn transaction?
Ouais.
Comment ça?
Bëggoon naa la jox compte rendu bi sax.
Non, ce n'est pas la peine, jaru ko. Yow tu sais très bien que je te fais entièrement confiance. Sama àdduna, sama dund laa la wax, mën naa la confier. Sama famille war na lu mel noonu. Kon gisuma tey ay papier, ay transaction, ay rapport. Moi je te fais confiance, jarul nga ma koy wax. Boo gisee décision boo xam ne mën nga ko approuver, approuver ko sans sama consent. Fekkee jar na tamit nga jël décision tamit boo xam ne mu ñëwaatee dinaa ko vérifier, amul benn problème. Je te confierai ma vie, je te fais confiance. Tu es mon frère wala nekkatoo ko.
Waaw, dëgg la.
Tu es mon frère, n'est-ce pas? Jëlal bépp décision, paa bi wóolu na la, man wóolu naa la, la famille tamit wóolu nañ la. C'est ça le plus important.
Ah mais tamit xam nga tamit la confiance n'exclut pas le contrôle.
Ban contrôle? Jugal fii nga am ay contrôle.
Waaw, baax na, nañ ko gérer.
Waaw, def ko comme d'habitude rek ni koy gérer.
Baax na loolu coow.
Mais ouais, en fait dafa am benn sama benn cousine la quoi, elle était au Canada, fa ñibbisi, mais dama xaw a am coppatem quoi, moo xaw a je sais pas quoi boy, musuma dal nag ay affaire de mbëggeel cette fois-ci, du ay affaire de jàpp ak bañ a bàyyi, ay affaire de iri ak yooyu noonu.
Yow mën nga ne à chaque fois waxu jigéen nga may wax quoi.
Boy, yow barki Yàlla doo comprendre. Ak gis gisante bi.
Léegi ça va bro? Naka la? Ça va. Sam, xanaa gisoo kii?
Non, gisuma ko.
Booy, kii gis na ma, daf maa bañ a nuyu. Su ma gisoon ba mu duggee sa porte ba moom lay ñëw parce que gëj na maa gis.
Mais yow la kan? Su ma la gisoon du ma la nuyu.
Samu, je ne parle pas avec toi, waxuma ak yow.
Aliou.
Tellement impoli.
Aliou, mag nga, s'il te plaît, arrête. Kii xale la.
Non, yow lii faw nga réglé ko.
Bu ko topp, s'il te plaît, man dinaa wax ak moom.
Non, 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 yow lii faw nga réglé ko.
Yow ma gis la ak ma ñàkk laa gis, lan la may wàññi?
Yow ma gis la ak gis sa boutique, nga gis ma gis ak sa gis sa boutique yi moom nga yemal.
Yaa yéey mënoo koo wax.
Mais Aliou, yow tam ku la bàyyi nga nekk fii di werante ak booy bi.
Non, kii réglé ko.
Soo ko réglé ma réglé ko à ma propre
Écoute,
Mais nee naa
manière.
écoute, yow ne fii di wax ngay
dinaa wax ak moom, affaire xale lay def, bàyyi ko yow tam.
Waaw, baax na, su fekkee ay affaire xale la.
wax sax aw ma jot boobu. Waay.
Lii mooy lan nii tamit? Doo def yëfu mag.
Xam na laa lay xamal, soo mënta régler sa frère, man ma bàyyi la sa ataaya ndànk dem sama yoon.
Dinaa wax ak moom. Mais léegi da ngay ñibbi nii.
Ataaya ngi noonu.
Aliou, da ngay dem.
T'en fais pas, après dinañ ko régler. Waaw, de toutes les façons maag yow nañu continuer, tu m'as beaucoup manqué.
Xam naa ni ça va être un peu compliqué pour toi ba nga gëm ma, mais xoolal xoolal xale bi boy.
Ah, yow doo changé. Tànn lu bon kay du sa yëf, baax na rek.
Toon lu bon, xaw ma lu bon boy.
Léegi yow loo namm ci kii quoi?
Je sais pas daal, je suis sérieux nag ba billaay la tey moom dama koy waatal, billaay walaay taalaay, je suis sérieux tey moom, je suis sérieux.
Non, sérieux du sa yëf.
Non, dama sérieux tey moom. Je crois que ni damay essayer créer dara ak moom. Mës nañ gisante, on a fait des,
Ah, léegi yow expliqué ma yow loo bëgg yow exactement.
je sais pas, le temps nous le dira. Damay essayer jéem a tenter benn affaire bu ndaw comme d'habitude, ñu xool.
Saa yow doo changé.
Changé mukk ci kay.
Ah, baax na, li ci kanam rawati ba.
Ak seddoo leen Jules li mu nekkee woon primaire ak terminal ba léegi changé wu ko. Bu yoree lekk du may kenn.
Yii, loolu jikkoom la.
Boy, man
Amul sam dafa siis, jëlu ko ci sama yaay,
Del may wooy.
sama glace du ma ko séddoo kenn.
jëlu ko ci sama papa.
Mais ngay maye xam nga ni mooy loolu.
Du ma mayee, maa bañ mayewu ma glace.
Kii ñoo ma man dara ah.
Mais nag man leen rek moo ma jaaxal sa dem France. Ni nga nilaaree woon man noo def ba dem France man moo ma jaaxal.
Ay waay, loolu nga wax sama rakk ji tamit.
Non Jules, waaye Jules dafa nilaaroon, yow xam nga ci dara. Ah,
Oh
mais nu mu def ba dem France rek moo ma jaaxal.
non Jacques, amoo quoi, yow yaa ngi may dajji man.
Gis nga fi sa baay tëlee ba yóbbu la France, foofu la sama baay gagné ba yóbbu la, ba yóbbu ma France.
Non mais toi sérieux?
Man j'ai pas demandé à être un comptable de merde di gagner ay salaire de merde. Man maa lay
Non non mon pote.
Yow kii day kaf,
écoute, man maa lay fay, tu me dois un minimum de respect.
Non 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 non, damay kaf rek.
day kaf. Yow mënoo bàyyi sa xol bu bon bi, foo dem nga génne ko fi tamit.
Dañuy faax si yow tamit, dañuy faax si. Mais tamit xanaa mais tamit dañ ko dund non moo tax ñu koy dévoiler nii.
Ñu ngi def ni fair play nii nga bëgg koo yàq nii. Ah bon, voilà, c'est ça, et c'est normal aussi.
Léegi yow sa mère bi nga nekkee woon ba léegi. Non.
Waa dikkee
Dañuy kaf rek.
bëgg naa loolu. Yow bàyyi sa xol bu bon bi te nga ñëw ñu continuer ci luñ nekkoon. Kay ñu waxtaan moo gën sa yi ngay def kii si boppam.
Yow man maa ngi nii, j'ai pas de problème, j'ai pas de problème baay, j'ai pas de problème,
Si da nga mer kay.
Mais waaye yamal waaye.
j'ai pas de problème laay, mais rien que dama xaw a kii quoi, dama xaw a liw quoi.
Da nga xaw a la
Mais nag dafa mënoon a football nag. Man su teewaat ba léegi sama xol day sedd.
ay da ngay laajte rek, kii di international bu mag.
Dama la mosee sonal ci terrain, ma lay duul rek man.
Voilà, bu mësaa dëgg ba sama xol day sedd guy.
Demal Njoxoba, boo demee nga laajte góor gu tudd góor gi Samba Ndiaye.
Te góor gi Samba Ndiaye xam newul de.
Dina ñëw ci man, dina ñëw ci man, man maay góor gi Samba Ndiaye. Bu delloo njaale da ngay seeti gouverneur, du ñàkk nga xam fi nga xam baay.
Loolu nekkul lu ñuy baale, sooy dee dinga ko yóbbaale. Seen mafia, seen dil, seeni complot, xam nañu lépp. Bis dina jot, dëgg gi dina feeñ, ndax xam nañu lépp. We want to be free, justice à tout prix. We want to